Ëmb di lekk leneen lu bokkul ak li nit ñi di lekk baaxul. Moo xam suuf la, moo xam këyit la, moo xam këriñ la, moo xam ay bant la, parce que ni ku nekk ak ni ngay jaftee. Am ñoo xam ne bu ñuy jaftee ci ay këyit leen Yàlla di juux, am ñoo xam ne suñuy jafte ci suuf, am ñoo xam ne ci këriñ. Ku nekk bokkul, mais ku ci mën a ba nga ba ko, wala ku ci mënta ba nga xool noo mën a def ba ba ko, ndax gënul sa wér-gi-yaram, gënul sa wér-gi-yaramu xale bi. Ndaxte au moment que nga war a lekk aliments yi nga xam ne sont nutritifs pour mu am ci yow njëriñ, sa doom man ci lekk moom tamit. Am na ci ñoo xam ne suñu demee hôpital ci ëmb wala seen biir visite yi, dañ leen di bindal ay garab, mais dañuy seppi yenn yi naan ko, yeneen yi duñ ko naan, wala duñ ko naan ci diiru traitement bi nga xam ne moom lañ leen jox. Maanaam dañ koy naan benn fan, ñaari fan, arrêté ko, donte 5 fan lañ ko war a naan wala 7 fan. Loolu mën na am njeexantal ci traitement bi wala mu am njeexantal ci ëmb bi, ndaxte ci ëmb mën nañ la bindal ay antibiotique pour traiter benn infection. Bu fekkente ne antibiotique bi jëloo ko ni ñu la ko waxee, infection bi mën na bañ a dañ ci yow, mu continuer di créer ay résistance ba indil la avortement. Bu fekkente ne lañ la bindal garab boo xam ne pour téye ëmb bi moo tax, parce que am na ci garab yoo xam ne dañ koy bindal jigéen di wérul, bu fekkee njort nañ ci moom ne ëmb bi ngi commencé am jafe-jafe, pour téye ëmb bi naanoo ko mën na indi njeexantal ci ëmb bi. Wala ñu bindal la garab boo xam ne day régler tension bi, parce que ku ne xam na ne fii ci Sénégal, rawatina yenn zone yi, jigéen ñi wérul yi dañuy am ëmb boole ko ak tension. Bu fekkente ne loolu daf la daal, ñu bindal la ay garabu tension, jëloo ko, mën na la indil ay njeexantal ci ëmb bi. Donc li ñu lay xalal mooy bu fekkente ne la bindal ay garab, boo jëlee fer yi baax na, mais na nga ci teg di jëlaat yeneen traitement yi, parce que mooy tax mu faj ci jàngoro ba nga mën a nekk ci jàmbu, sa doom nekk ci jàmbu, nga ëmb ci jàmbu, ëmb ci jàmbu.
Hey, buddy. Katie boy.
Une crise d'épilepsie, lan nga war a def? Ñun ñëpp ki ci nekk, soit mës nañoo gis suñu doom di def crise d'épilepsie wala kenn ku ñu xam même ci mbedd bi. Donc on va commencer ci lan nga war ta def. Ñi ci ëpp lu ñuy def mooy dañuy gis ne dañuy jël seeni loxo di ko dugal seen gémmiñ, jàpp ne day wan na làmmiñ bi. Non, du mës a wan làmmiñam. Li ngay risqué yow mi koy def mooy mu damm say baaraam, wala objet bi ngay jël di ko dugal ci gémmiñ gi, ni muy tourner làmmiñam, moom ci boppam dina màtt propre làmmiñam. Deuxième chose, ce qu'il faut savoir mooy crise d'épilepsie ay décharge électrique yoo xam ne cerveau bi moom moo koy envoyé vers tous les muscles du corps. Donc éviter leen di ko téye parce que ça se passe dans la tête, mënoo leen ci dara. Par contre, li ngeen mën a def mooy boo leen fekkee nit kuy def crise d'épilepsie, ngeen dégager lépp lu koy mën a gaañ, que ça soit ay meubles autour wala mu takk lu koy comprimer, cravate wala ceinture wala leneen. Troisième chose bi ngeen mën a def mooy bu dee dafa daanu ci suuf def crise d'épilepsie, si vous avez la possibilité, mën ngeen a jël benn oreiller, ngegenaay wala dara, ngeen teg ko ci suufu boppam. Comme ça il va au moins éviter de se blesser. Donc théoriquement danga koy toog di ko xaar ba mu terminer crise am. Maintenant, en attendant, notel heure bi crise bi commencé ak temps bi crise bi duré. Boo leen paree, ngeen vérifier ba xam benn crise la def, ñaar, ñett wala ñeent.